Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Te ñu fóot te ñu sang réew mi nag, ñu sang ko. Waaw, dañ ko sang de. 30 at a ngi ma di ko wax, ñu di ko bañ. Dañ ko sang, dañu sang réew mi. Réew boo ko sangee ak xol bu set, dal di noppalu. Boo ko sangul ak xol bu set, deret tuur. Waaw, maa la ko wax. Boo ko sangee ak xol bu set, mu set wecc, waaye boo ko sangul ak xol bu set, deret tuur. Waaw, mag mu baax laa ko wax fële ca ardul Quds. Ma ni ko waaw, lu tax yonent bi ñaan yi mu def yépp ci ardul Quds te li fi dee ci ay nit mësul dee fenn? Mu ni ma ci nun la. Mu ni ma ci nun la nag, ma sàcc wax la ko, waaye ci nun la. Waaw, mu ni ma ci nun la. Xol yi la ñu sotti ci réew mi mu takk. Mu ni ma ci nun la, xol yi la ñu sotti ci réew mi mu takk. Ba tax na rek wal baladu tayyib yaxruju nabatuhu bi idni rabbi walladi xabus laa yaxruju illa nakida. Yàlla wax na ko, te la mu ci jublu ñépp xam nañu ko. Moo tax rek xol yi, xol yi, xol yi. Ah, la Bilaal waxoon rek ba muy dem Cham, ah, te sëñ Babacar seedeel ko ko, mooy la ca Madina xaju fa, la ca Madina xaju fa ci xol yu tàng, xëccoog, wujjanteeg, gaaralanteeg, ña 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 yu kenn xamul, yu kenn xamul. Looloo tax mu fa bu dem. Mu mel ni kon nag mbay daal ci sa wewu tànk. Te itam rekk ñu sang réew mi. Waaw, ñu sang réew mi, ndax dama ci bokk ba tey. Yàlla xam na ni bokk naa ci ba tey. Waaw, moo tax ñu sang réew mi rek moo gën de. Ndax itam ku seet ñeenti siècle yoo xam ne tabarkalla yaa ngi ci réew mu révolution amul, guerre civile amul, Yàlla di la jàppale ba mu mat 4 siècles, da nga bañ ni doo sang réew ma, bul xam lu cay topp, bul xam lu cay topp de. Te mag a wax ak man, billaahi wal kitaab, mag a wax ak man de, Yàlla xam na ko. Te mësuma yëg ci moom mukk lu mu wax mu deñ. Waxtaa rek nu sang réew mi, nu sang ko moo gën de. Nu sang ko xol yu sell moo gën. Ñu sang ko ak xol yu sell moo gën. Te lu ne ñu jaare la ko yoon, lu nekk ñu jaare la ko yoon, lu nekk ñu jaare la ko yoon. Farata biir la, lu nekk ñu jaare la ko yoon.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Jàngoro bu ne am na saafara. Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi amee ndoxu siti, sa yaram di tàng, sa kawar di ruus, say tànk di xar, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Hémorroïde nga amee, interne wala externe, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Ba ci ulcère ak estomac, mauvaise haleine, maanaam gémmiñ gu am xeet, ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan. Yow mi amee diabète, bul ko waaj, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ba nekk ca Grand Yoff. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew, cat moo la sonal, ubbeeku nga bëgg ba ci bayre, istixaara, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Bu ngeen jokkoowee ak pharmacie Al Maktoum, xeetu jàngoro bu ngeen mën a am, ba ci listixaara, bay rek ubbeeku génne cat ci sa yaram. Woote leen gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.